Waaw, mais grand Iba.
Mais Ndiaga, tey fajaru nga ne lu xew? Mais Ndiaga, lu moo xew fii?
Mais damay topp see say tànk.
Mais non.
Ndax yow.
Da ngaa julli fajar rek ñëw, man damaa julli tisbaar soog a ñëw.
Mais Ndiaye Production moo xewle.
Mais lu fi xew?
Mais ku ne xam na ni Fallou Ndiaye numéro 1. Saa yi xewle day innové. Promoteur des espoirs laa koy faral di woowee. Nee naa la Boy Diop jeex jàmm keroog ba mu ko tëggee arène nationale, dañoo yaakaar ne ay mbër yu mag ñoo doon bëree. Mbër ma Ndiaga Star xam ne moom mbër mu mag ak mbër mu ndaw, ndax xale yi ñooy dooni Balla Gaye, ñooy doonu Tapha Tine, ñooy doonu Modou Xarañ Lo. Ba tax na tey mu boole ñaari xale yi nga xam ne ay mbëru gox lañ, ay mbëru réew lañ, ndax boo nee Caatu Ngéwël gi, Ngor, Yoff, Wakaam, Cambérène, ñëpp dañ koy bëggee, dañ koy topp ci arène nationale. Mais Diop 2, Yëmbal, Kër Massar, Boune, àll Baye Ñaax, ñëpp dañ koy topp tey fii ci arène nationale. Looloo tax ma teel a ñëw ndax am place, moo tax ma fajaru.
Jàmm si yow kan. Non, man maa ngi soog a agsi, gisoo ni ma ñàkkee xanaa.
Yegsi na bu yàgg, ñëw na bu Ñëw na bu yàgg.
Maa ngi soog a dugg si. Non, man damaa julli takkusaan ba pare soog a ñëw. Noonu la fa demee. Delloo naa la ziar.
4 heures stade bi lan la?
Waaw, yéeme na. 4 heures stade bi feesagul ci journée bu toll nii. Mais jàpp naa ne supporters yi dañu añ ba pare naan lëwal deuxième, troisième soog a dugg si. Mais stade bi day fees. Parce que journée d'espoir la.
Boy Diop 2.
Boy Diop numéro 2 face à Thiatou Ngéwël. Thiatou Ngéwël mooy monsieur le maire de Yëmbal. Laaj ma lu tax, laaj ma lu tax. Da leen dóor 6-0.
6-0.
6-0 la leen dóor waa Yëmbal. Thiatou Ngéwël 6-0 la leen dóor. Boy Diop mi muy bëreel tey, turandoom Boy Diop numéro 1, Thiatou Ngéwël da koo daan. Boy Diop numéro 2 jooy, mu dugg ci làmb ji boobu bëreegul. Léegi nag Boy Diop numéro 2 dafa dugg ci làmb ji, jóge ci suuf rek daj daj rek jëm ca kaw. Premier grand combat Thiatou Ngéwël, février 2020. Boy Diop numéro 2 ci la bëre premier combat am arène février 2020.
Est-ce que
Boy Diop numéro 2 dafa bëre premier combat am arène le 2 février au stade bu Bargny. Jour combat Rëm Lastander. Mu bëre fa daan kii di Cheikh Waalo. 2 semaines lañ ci teg. Thiatou Ngéwël bëre fi premier grand combat am digganteem ak Fils de Zallo. Léegi nag Boy Diop numéro 2, il est populaire, c'est un phénomène. Invaincu jusqu'à présent, avec un palmarès respectable de 9 combats, 9 victoires. Jàpp na ne ku taxaw ci kanamam moo la mën. Boy Diop gëm na ne moroomam ñëpp moo ci dàq bëre. Digganteem ak Thiatou Ngéwël du yomb. Danañ gis bëri jinne wure ganjël teg ceeg yi, kii dana xëcc yóbbu Yëmbal, kii xëcc jëmale Yoof. Yàggatul léegi-léegi.
Kon maal bi, jën bi ku koy jàpp?
Dégguma.
Jën bi, kuy jàpp jën bi?
Kuy jàpp jën bi? Boy Diop jàpp na ne mooy jàpp jën bi. Mais Thiatou Ngéwël du wax benn xale bàyyi naa la ak Yàlla ba keroog àllaaxira. Lu leer laa lay wax ni.
Sa favori?
Favori, ah, favori dina xaw a jafe nag, parce que Thiatou Ngéwël moo ëpp expérience. Thiatou Ngéwël li mu def Yëmbal dafa ñaaw. 6-0 dafa ñaaw, mais daan na, daanu na, ay ndaanaan ñoo ko daan. Thiatou Ngéwël première défaite am Jigo moo ko daan, Jigo mësul daanu. Deuxième défaite am Ada Fass moo ko daan. Thiatou Ngéwël booy xool ay ndaanaan rek ñoo ko daan. Yaa ngi may dégg? Boy Diop daanoogul.
Mais du la bàyyi te
Dina jafe pour nga génne favori.
Du la bàyyi te ñeme loo ma si Modou Lo, Modou Lo Boy Niang la lambaloog.
Modou Lo Boy Niang. Loolu yàggatul, suba la.
Moo tax ma ne ñamal ñu si.
Waa léegi Modou Lo bés bu daanee Boy Niang, bu kenn bañ, Pikine Lo lay sant. Pikine Lo, waaw. Bu daanee Eumeu Sène ñaari yoon, daan Ama Baldé mi taxaw 10 ans daanuwul. Ama Baldé taxaw 10 ans daanuwul, Modou Lo daan ko, parce que Ama Baldé booy seet le 27 avril, su ma juum, le 27 avril 2012 la gëj a daanu digganteem ak Gouye Gui. Modou Lo moo ko fi daan, 10 ans sans défaite. Eumeu Sène jël couronne bi teg ko fii, Modou Lo nangu couronne bi yóbbu ko Parcelle. Bu daanee Boy Niang, Pikine Lo la ñuy wax. Boy Niang, il est doté d'une intelligence capitale. Boy Niang, détecteur de mouvement bi moo baax, dafa xarañ loolu, mën a bëri, mais lamb ji bu laajee avancé day avancé, bu laajee reculer day reculer. Modou Lo xarañ loo, mën a bëre ba ñëpp nangul ko, mais dafa boole mën a bëre mën a xeex. Boy Niang boole mën a bëre mën a xeex. Amul question de mag ak rak, non, ay question de tofoo la, lu ñu magantee bariwul. Mais Boy Niang moo am mission commando, défendre Pikine avant tout. Fayul Ama Baldé, fayul Eumeu Sène, jël couronne bi teg ko fii, delloowaat ko Pikine. Pikine am ñetti roi des arènes. Boy Niang bu delloowaatee couronne bi Pikine, Pikine day am ñetti roi des arènes: Tyson, Eumeu Sène, Boy Niang. Waaw, loolu ba suba yàggatul, yàggatul.
Mais Ndiaga, mais kii bëri na combat bi.
Bëri na combat bi.
Loo siy tegat
Niang tey bu doon match de football, dama naan la milieu terrain lay football. Modou Lo bu doon match de football, mun na jouer milieu terrain, mun na jouer latéral gauche wala latéral droite. Boy Niang mun na jouer milieu terrain, mun na jouer attaque. Ñu bëri nag ñu ngi communiqué naan Boy Niang dafa défensif, dafa défensif, mais dafa am ñu bëri ñoo xam ne Iba Kane xàmmeewuñ replier ak défenseur. Boy Niang boo defee une deux dafay def replier, mais saa yu defee deux temps ci ginnaaw, boo avancé te arrière oo, saa yu defee demi flexion bu la xaree nga wut foo tëdd. Ci weddi laajal ki nga xamante ni moom mooy kii mbër bi nekkoon Guédiawaye, Sa Kajoor, moom doxee ci koom da ko xar, te saa yu la xaree da ngay oyof. Mbër la moo xamante ne kenn du ko massacré ci biir géew. Moo tax combat bi Modou Lo il faut mu demee ci calcul bu wow comme bis bu bàyyee Boy Niang dox ci koom, attaqué ko fa mu taxaw, jéem def ay latéral, Modou Lo mun na ñàkk combat bi, parce que attaque bi Boy Niang la gën a avantage, moo si ëpp avantage. Modou Lo saa yu demee tamit attaqué ki nga xam ne mooy Boy Niang, Boy Niang bu reculé daf ci am avantage, parce que Boy Niang képp ku ko mës a attaqué daf laa daan.
Combat mun na nul, man damaa ragal mu nul.
Non, du nul. Modou Lo du nul. Modou Lo du nul.
Ñaari bërekat duñ leen, Iba Kane.
De toute façon Modou Lo ba mu bëree ba fin temps 90 minutes, digganteem ak Lac de Guiers numéro 2 la woon ñaari yoon. En 2011, le 11 avril 2000, le 4 avril 2011, le 4 avril 2011, drapeau Sidy Lamine Niass, Luc Nicolaï moo ko tëggoon, ñu nul mook Lac de Guiers numéro 2. 2018 Pape Fall tëggaat ko, ñu mu gagné par point. Boy Niang benn yoon ba mu bëree ba temps bi jeex, Lac de Guiers numéro 2 la woon.
Gris Bordeaux ba bu njëkk ba.
Gris, waaw, par point en 2012. En 2012 moo Gris Bordeaux dafa bëri 90 minutes, mais gisuma Modou Lo ak Boy Niang ñu nul.
Gisoo ko?
Gisuma nul.
Gis naa man nul.
Déedéet, Boy Niang. Iba Kane.
Maa bañ.
Iba Kane, waaw, maa bañ. Combat bi du nul.
Gis naa
Combat royal musul nul. Combat royal dégg non, du nul. Xam nga la moo tax? Boy Niang numéro 2, Eumeu Sène magam la, Eumeu Sène kilifaam la. Iba Kane, man maa gis, maa gisal sama bopp ba Modou Lo dooree Eumeu Sène mu daanu au stade Léopold Sédar Senghor. Man maa gis Boy Niang jooy, man maa ko gis, du luñ ma nettali, dama gis mu jooy. C'était le 28 juillet 2019. Boy Niang dafa jooy. Gis nga rongo yooyu, lii la doon xaar ñu jox ko Modou Lo, moom Modou Lo ci biir géew mu war a fayul magam. Boy Niang numéro 2, Ama Baldé lonkoom la, day bëre jox Ama, Ama bëre jox ko. Ama Baldé, Modou Lo da koo daan matul 2 mois. Boy Niang day ñëw mission commando, pour la première fois moom occasion nekk roi des arènes. Combat bi du nul, Iba Kane, mais Modou Lo bu daanee Boy Niang, bu daanee Boy Niang, man sañ naa wax ne moom mooy le meilleur de sa génération. Bu daanee Boy Niang, sañ naa wax ne Modou Lo est le meilleur de sa génération. Combat bi dina xaw a jafe nag digganteem ak Balla Gaye 2, dina xaw a jafe, mais man bu daanee, xam nga la moo tax? Modou dafa daan ay moromam, jël claf, def 14 combats, 14 victoires. 15e combat bi Balla Gaye 2 daan ko. Ba muy jóg ñu ne woon amul doole, dafa tuuti, mënul bëri ak ténor yi. Mu ñëw jaaxal ténor yi. Modou Lo mu jaaxal ténor yi, daan fa les meilleurs. Léegi nag ay rakam ñi ñu wax ne ñooñu ay rakam, dafa jël ci di gën a métti muy Ama Baldé, 10 ans sans défaite, mu daan Ama. Boy Niang moo ci topp. Bu daanee Boy Niang, man sañ naa wax ne Modou Lo mooy le meilleur lutteur de sa génération. Waaw, léegi nag bu daanee Boy Niang, dama koy ñaan mu xaaraat tuuti. Salif Sakho alias Sa Thiès mérité na bëre ak Modou Lo, le virevoltant, l'ouragan Salif Sakho, il mérite d'affronter Modou Lo. Léegi nag lan moo koy may ticket bi? Mooy mu daan dof bu mag bi, Tay Shinger, Eumeu Sène. Tay Shinger nee nañu mag la waaye moo ëpp doole xale yi. Salif bés bu daanee Eumeu Sène, Modou Lo war na ko mën a may sens, mais nag yéen a gum ci Boy Niang ba pare waaw.
Jaga Jaga, man maa ne nul laa gis, parce que combat bi dama gis combat bu yàgg, combat bu bëri avertissement, mais sama copain d'accord nul de, yow d'accord?
Non, d'accord ma ci, parce que ñaari bërekat lañ. Ñoom des fois seen bëre dañ lay ootal ci biir bëre, ubbil la bëre ba nga gis bëre, boo ñëwee ñu tëj ko, ubbi ñoom seen bëre, bëre loolu daal di bëre si kaw bëre. Moo tax ñoom ñaar ay bëre, boo xoolee seen combat yi nii yëpp, adversaire bi bëre bi mu leen di indil moo tax ñoom ñu mat si. Mais adversaire bu ñu am mu bëre comme ñoom lu ñuy bëre, da nga leen di daan baa ñu daan la. Mais Iba Kane, Modou Lo ngemb li mu indiloon Ama Baldé tey, su ma ko ngemboon suba du ko indil Boy Niang, parce que Boy Niang dafa am ngëp te saa yu téye dafay jar ko ndog, yow dafay bëre. Te Modou Lo saa yu xeexee ñaari loxo ñàkk combat, parce que Boy Niang saa boo xeex moom ci vide bi, Day def deux temps balak vide bi, saa yi laxasoo nga xool foo tëdd. Moo tax dafa war a jàpp door a xeex. Xeex xeex bu sew moom arrangé ki nga xam ne mooy Modou Lo. Xeexu suuf, Modou Lo moo ci ëpp avantage, mais xeex ci kaw, def une deux, def retrait, Boy Niang moom moo ci avantage parce que moo sut ay cër.
Analyse jeex na ci lamb.
Mais kenn du yow ci réew mi, dañuy jéem ngir moom rek.
Détecteur de mouvement bi moo baax. Boy Niang numéro 2, détecteur de mouvement bi moo baax.
Ay waay,
Détecteur de mouvement bi moo baax. Looy waaj a def, xolal, xam nga Modou, xam nga fa la rey Eumeu Sène, da ko ne wanaa nii ko nii, Philippe Flap la ko def. Da koy tegal tànk bi ci kanam, Eumeu foog ne da koy mboot. Eumeu Sène delloo doole ci ginnaaw, mu tegal tànk bi ci ginnaaw, tegal ko si ne ko joolo toogal. Boy Niang loolu kenn du ko ko def, parce que looy waaj a def da koy détecté. Te Boy Niang des fois moom moo la yóbbu fi mu bëgg nga dem fa, moom moo la fa yóbbu. Xool fan lay jaar, benn xolal benn faay bu ndaw lay xool, étudier ko, jaare fa exploité la. Yàlla nañu Yàlla musal ci attaque Boy Niang. Saa yu amorcé attaque, bala ngay sib naka waar day fekk nga jaaxaan. Ku weddi laajal Saka Dior, ku weddi laajal Saka Dior numéro 2. Iba Kane, combat bu yéeme lañ nar a am suba. Yàlla nañu Yàlla may fekkee tal, Yàlla nañu Yàlla may fekkee tal. Borom Iba Kane TV.
Analyse jeex na Sénégal. Eh, bu fi analyse ci man maa lay maa effacé affaire.
Mais kenn du yow.
Eh, looy tàggatoo, looy tàggatoo? Jeex na, jeex na, looy tàggatoo?
Yàlla ñëpp am jàmm.
Amiin.
Presse bi, nañu respecté presse bi. Yéen, vous êtes nos doyens. Iba Kane, man li ma am ci journal sunu làmb, su ma ko tegale woon fii, su ma toogee moom may sut. 2007 laa dalee collectionné. Damay jënd, su ma paree lire ba pare denc. Ñu ne ma yow da ngaa con, looy denc? Man leen lu mu gën a yàgg gën a am njëriñ. Yow Ablaye Dembélé, Abou Ndour, Asi Gaye, Aïssatou Faye Niang, Boubacar Niang, Boubacar Niang bu Ama Events, man dama leen a suivre ci lu bari, seeni article dama cee jàngee lu bari. Léegi nag, respect à la presse. Promoteurs yi nañ respecté presse bi, monde lamb nañ respecté presse bi. Iba Kane, jëlañ Ndiaga Star mi, téléphone am la yor, créé Jàmmarloo TV, di ci coach coachal, bëgg a taxawal benn entreprise. Boo ko xeebee rek yaa ngi rey, yaa ngi rey, yaa ngi rey sa génération ngay rey, parce que tey boo ko xeebee mën na dajale benn 500 000 dugg ci gaal yi, bii gañ bii perte. Léegi nag ñii coach coachal teg seen YouTube bëgg ci am dara, nga la waay bu leen mënul yaatal, bu leen yàqal, bu leen yàqal. Lu nee ngi ci patron de presse suba mooy ñii ngay gis. Nañ yaatal rek, na rafet. Yéen tamit seen liggéey rafet na.
Looy tàggatoo, sama frère?
Waaw, ni ko seen naaxee ba bi nga ñëwee ci làmb bëri nga ñoo jiitu, mais saa buñ la fekk nga wan ñu yoon bi. Yow làmb dalaa amel njukkal. Li may faral di wax, bëri di fay war naa yëkkati xaalis jox la ko, ndax Afrique war nga ko à travers làmb, guddeel nga làmb, bëccëgal nga làmb, mais làmb desee na laa delloo cër bi nga xamante ne moom nga moom dëgg-dëgg. Ndax gis naa ñëw ci porte bi daje fa ak yow, ngay dugg am ku naan ku lay téye, nga présenté wu muy dof dof lu. Yow waroo sax yor accréditation, waroo yor carte de presse. Sa image war na laa dugal ci làmb parce que yaa ko fi def. Bu dee ñun sax anyway quoi, mën nañ xool parce que ñun ba tey làmb ñu ngi ciy jéem pour bëgg a mel ni yéen. Loolu nañ ci gën a bàyyi xel parce que dafa am monument yoo xam ne dañoo nekk ci làmb, dañ leen a war a gën a delloo seen jukkal. Tey bépp président bu nekk ci réew mi war na woo ku mel ni Iba Kane ak génération am situation boo xam daf leen koy jox, jàppale leen ko, ndax yaa ngi yor sa téléphone di liggéey, war nañ la mën a financer nga yor sa caméra yu bëree bëri, yor sa entreprise boo xam da ngay jël ay nit, dootoo sax liggéey, di def chronique lu jëm ci wàllu làmb. Ñu ngi la koy ñaanal parce que ku baax nga, ku ñàkk ki ñaan nga, foo ñu fekk gën àdduna gën ñoo bàyyi xel nooy def bu yëkkati ñu. Te pourtant li ñuy laaj nii yaa nu ko gën a xam téeméeri yoon. Di nuyu mbokk Iba Kane TV daal, di leen wax jàmm ak salaam, di nuyu Fallou Ndiaye nag bu baax a baax, ndax liggéeyam rafet na lu jëm ci wàllu làmb. Kontaan nañ ci.
Jàmm si yow, jàmm si yow baay.
Jaajëf.
Amin, amin waay, amin. Jaajëf.
Vraiment toujours respect ngeen may xoolee.
Jaajëf, jaajëf.
May dem ba cinéma.
Da nga koo liggéey. Yaa ko liggéey.
Maa ngi leen di ñaanal. Seen chaîne yàlla nekk chaîne yu gën a mag.
Amin waay, amin waay.
Liggéey bi yàlla na ko Yàlla barkeel.
Amin waay.
Sama ñaari naan analyse jeex na. Boy Niang 2, Modou Lo.
Modou Lo le premier janvier.
Jàmm ci yow Dramé. Jaajëf.